Ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. La ilaha ya Rabbi. La ya Rabbi. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam.
كلنا لا باب البشرى أين لا يفتلنا لا باب البشرى
بكلمات لا إله
أين لا يفتلنا لا باب البشرى
بكلمات لا إله
أين لا ليس لنا سواك فاستجب لنا
بكلمات لا إله
أين لا الذي مبلغ لنا من النكاح
بكلمات لا إله
أين لا بصراط المستقيم يهدنا
بكلمات لا إله
أين لا ما لنا لباب العالمين
بكلمات لا إله
أين لا نسير وانصرنا على الأعداء
بكلمات لا إله
أين لا جميع واجمع لنا مغرنا
بكلمات لا إله
أين لا نبي قلوبنا على الإسلام
بكلمات لا إله
أين لا يجعلنا سعادة
بكلمات لا إله
أين لا من لنا في
بكلمات لا إله
أين لا نبي على كل
بكلمات لا إله
يا ربنا يغفر لنا ذنوب والأثام.
بكلمات لا إله
يا ربنا يغفر لنا ذنوب والأثام.
بكلمات لا إله
يا ربنا يغفر لنا ذنوب والأثام.
بكلمات لا إله
لا تدل لنا الخيرات.
بكلمات لا إله
لا نبي لنا أمور بتيسير.
بكلمات لا إله
لا رقابنا من العالمين.
بكلمات لا إله
لا جنب دموعنا من
بكلمات لا إله
يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم.
بكلمات لا إله
يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم.
بكلمات لا إله
يا ربنا يا الله يا رحمن يا
رحيم. بكلمات لا إله
نسألك الرضوان وتوفيقا.
بكلمات لا إله
ولا لما
بكلمات لا إله
ليس لنا خيرك يا رب الورى.
بكلمات لا إله
المسلمين
بكلمات لا إله
علينا.
بكلمات لا إله
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الله المختار وسيد العالمين صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ya gën a sell, jëme ko ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa ñu ñëpp, sunu xalifa, toogal fi wayjur yi, toogal fi suñu maam ju tedd ci Seydina Limaamu alayhi salaam, muy sunu sang, sunu soppe Seydina Abdillah ibn Seydina Isa Ruuhu. Ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, dolli ko jàmm, dolli ko aafiya, te boole ko ak moom, yàggal ko ci suñu kanam, yàggal ko ci ginnaaw, bi jaahi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Ma xel a ngi dem si benn yelwaankat bu fi nekkoon fii ci diggante Laayeen ak biir dëkk bi, ñëpp xamoon ko. La mu daan yelwaan mooy da daan wax naan: "Ablaye Thiaw yaa baax te yaa yéwén kaar, gaa ñi ni leen kaar mooy seen baay." Loolu la daan yelwaan. Te bokkul ci kuréelu Ahlullah, mbokkum jullit la woon, doon mbokkum dëkkandoo. Waaye wax na dëgg, xalifa bi ku baax la, ku yiwén la. Yàlla na ko Yàlla fayal gën ci fay.
Allahumma amiin, inshallah. Amiin.
Nu wàccee nuyoo bi ci rakkam yu tedd yi, nuyu suñu mag yu baax yi, ki ci jiitu topp ci xalifa bi, suñu mag Seydi Mouhamadul Muxtaar Seydi Maama Njoon Laay, xafizahullahu wa raa. Ko gërëm bu baax, di ko sant ci yolomal gi mu yolomal buum gi ak doyloo gi ak wóolu gi jëme ko ci ñun. Jazakallahu anna xayra jaza. Di ko wàccee ci suñu mag, sunu sëriñ al imam Mouhamadul Bachir ibnu Seydina Abubakar Laay, moom itam di ko ñaanal Yàlla fayal ko ngën ji pay. Lépp li nga xam ne sonn na ko ci diine ji, te ñëpp dundoon ko ak moom ci ay coono yu dëkk yu metti mu dékku woon ngir Yàlla ak liggéeyal maamam, liggéeyal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fayal ngën ji pay. Wàccee ko ci suñu mag bu baax bi Seydi Mouhamadul Amin. Nii nga xam ne ubbee na ko, doy na sëkk, doyoon na sëkk ni nu ubbee ak li ñu ci toftale ci turu Yàlla ak ñaan ak ngërëm li nga xam ne gërëm na leen ko, te nu ngi ko ciy dëggal. Ngërëm loolu yell na, jaadu na, war na ci ñun jëm ci yéen. Ndax li fi jaar lépp diggante daaw ak ren ji bari na lool. Waaye wax dëgg Yàlla, dal ngeen. Nde bu ñu woon teg loolu, kon doon na gën a jafe ci suñu boor. Kon nag ngërëm li nga xam ne Seydi Mouhamadul Amin gërëm na leen, loolu nu ngi ko ciy dëggal bu baax a baax, di ko gërëm moom, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko ci suñu kanam te dolli ko ndimbal, dolli ko tawfiq. Di ko wàccee ci suñu mag Seydi Maam Libaas ibnu Seydina Abubakar Laay, di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggal ab taxawaay, dolli ko ndimbal, dolli ko tawfiq.
Di ko wàccee ci sama rak Seydi Maam Alassane Laye Ibnu Seydina Limaamu Laye, di ko ñaanal moom itam Yàlla dolli ko wér, dolli ko aaf, defal ko mbooleem ñi nga xam ñooy ahlu bayti Seydina Limaamu Laay, doom yeeg sët, Yàlla barkeel leen ci seen barke maam, Yàlla dolli jàmm ji, dolli jiboo gi, Yàlla dolli noo tàppe te muccal ñu seytaan bi jaahi Seydina Limaamu. Di yaatal nuyoo bi nag, nuyu mbokki réew mi yëpp, réewum Sénégal bi, ñu ngi nuyu mbokki réew mi ñëpp, ñi ñu bokkul diine ak ñi ñu bokkul diine, waaye te bokk ak ñoom réew, bokk ak ñoom mbokk gi, di ñaan Yàlla dolli jàmm ci réewum Sénégal, te wesaare jàmm ji ci àddina bi yëpp. Di nuyu mbooleem jullit yëpp fu mu mën a nekk ci kaw suuf. Di beral nuyoo nag soppey Seydina Limaamu Laahi Mahdi fu nu mën a ne, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bés bii nu bokk, di ñaan Yàlla defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk, yéen soppey Seydina Limaamu Mahdi. Di nuyu taalibey Seydina Limaamu ñi teew ci pàkk bu tedd bii ak ñun, ak ñi nga xam ne teewuñu ndax dégg ndigal rek ci biir réew fu ñu fi mën a ne, te dégg ndigal rek dox seen digganteeg ñu ñëw fii. Nu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Ña nga xam ne itam ñu nga ca bitim réew te bëggoon a ñëw, te xew-xewu jamono bi rek moo leen gàllankoor, waaye seen yéene ak seen pas-pas ak seen waajtaay lépp mat na. Xew-xew bi rek, balaa bi ci àddina bi rek moo leen teree ñëw, ak ñeneen ña nga xam ne itam seeni liggéey ak seeni itte moo leen teree ñëw ak yeneen gàllankoor. Saxaaba yi Seydina Limaamu yi ci bitim réew, ci turu xalifa bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci turu rakkam yu tedd yii toog ci njiitu Seydina, di leen ñaanal Yàlla mucc ak muccal. Yàlla moo leen muccal ci balaa bi ne te muccalal mu ci, te Yàlla tegg balaa bi, dellu si jàmm bi jaaxi Seydina, dellu si wér gi ak dal. Di nuyu sunu mbokk mii toog di Sëriñ Maodo Cissé, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér ba mu gën di mën a dox li nga xam ne mu ngi koy dox ci réew mi, ci mbokk bi, ci lislaam. Di nuyu sunu mbokk bi diine yi fi teew yépp. Bëgguma ci sax yàgg ndax kon sama xol day tooy, waaye daal maa ngi ñaan Yàlla bi am fay, fayal ma leen gën ci fay bi jàpp. Te maa ngi ñaan itam ma yàgg di mériter seen confiance, di mériter seen estime, waaye di mériter itam seen soutien. Ngeen ñaanal ma loolu, ma koy mériter feek maa ngi, ndax lu rëy ci man dafa ëpp sax. Jazakumullahu anna xayr. Kon nag ci tënk rek, nu jukki benn jukki rek, ndax comme ni ko sëriñ bi waxee, ñeewante nu leen ci naaj ak teel a ñëw, ndax am na ci ñoo xam ne ca fajar ba tey ñu. Kon bu ñu nekkuñu di eggali duruus yi nga xam ne moom lañ doon def ci édition yi weesu, ndax kon ñi koy wuute day bari, li war a am amul ba nu mën a yeggali duruus yooyu.
Kon dañ xaw a dellu ginnaaw, jukki ci li weesu woon, jukki leen te loo xam ne dafa méngoo ak jamono, ndax waxi yonent day méngoog bépp jamono, méngoog wépp nit. Te waxi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wassalaam, jamono joo ko waxee rek day mel ni jamono jooju moo ko taxoon. Nit ñoo ko waxal rek dañ cay gis seen bopp, mel ni ñoom rek ñoo ko moom. Mu jukkiloon leen nag fa muy waxe naan: i'lamu anna zamana iqtaraba waxtalata wa zalika fana. Mu ne na ngeen xam ne jamono yëngatu na te jaxasoo na, te loolu ak jeex. Na ngeen xam ne nag bu jibee jóge ci sang jëm ci ñun, kon ndigal loolu dañ ko war a nangoo ak digal, te xam ne loolu muy sàkku ci ñun wala loolu mu muy digal ngir nu xam ko, xam ko lu war la ci, waaye am ca taxawaay bu mel ni ba mu bëgg, loolu lu war la ci ñun ca loolu. Te lépp loo xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam digal nañu nu xam ko, dañ ko war a xam, xam-xam ba des ci ñun, nu ànd ak moom di ko dunde, ndax dañuy jëriñ ci suñu diine, di nu jëriñ ci suñu àdduna. Kon lan la wax ne nan ko xam? Mooy ne nu xam ne jamono yëngatu na te jaxasoo na. Mu ne nag loolu màndarga jeex ak àddina. Boole na ca sax misaal pour mu gën kaa dégg ci pédagogie boobu nga xam ne moom la am, ak noonu nga xam ne noonu lay tëgge ay waxam ak misaal yi muy joxe, mu niroog Alquran, niroo ak sunna, parce que misaal day jëmmal maanaa yi ba ñi nu koy waxal mel ni maanaa yooyu nga xam ne ñu ngi leen ciy woo di leen ci xeltal, ñu ngi koy gis nii, di ci teg seen bët, mën cee teg seen loxo. Alquran def na ko lu baree bare. Wa tilka al amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Misaal yi Yàlla da koy tegal nit ñi ndax ñu gën a mën a xalaat ba mën a daj maanaa yi. Misaal mi nga xam ne moom sunu sang Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu salaam jox nañu ci yëngatug àddina ak jaxasoog àddina, ak loolu tegtal bi muy tegtal jeex ak àddina, mooy dane ndox boo ko defee cib defukaay, mu def fa ab diir, ndox ma la ca mujjantal ga day yàqu, day nëx. Kon nag ndox mu nëx ki la ko jox comme misaal, am na ci ay melokaan yu mu lay woo yoo xam ne war nga koo melowoo ngir sa aajo dafa aju ci ndox moom, nga man jëfandikoo ko te nëx nëx jooja du la ko yàq. Ndax boo boolee nëx nëx ba rek naan, mën naa am loola ca nekk lor. Kon mu ngi nuy woo ci teey ak teey, mu ngi nuy woo ci def ndànk Bàyyi xel lu yàqu loolu nga xam ne mu ngi ci ndox, ndax nga bañ koo jëlaale, bañ koo jëfandikoo waale. Kon message bi ci jukki bi gudd gàtt mooy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam mu ngi nuy woo ci teey, mu ngi nuy woo ci teeylu, mu ngi nuy woo ci def ndànk ak ànd ak suñu xel ràññee. Loolu nag moom ku mu ci woo, boo xoolee ci moom, roy ci moom, di nga noppal, dina yomb ci yow. Ku xam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, jëlaale naa ko moom, waaye ku xam ñi mu yar rek, xam ci ñoom ak teey ak ak dal. Yóbbuwaale leen yomb, waaye moom teey ak dal ga nga xam ne moom la nekk woon. Dañ ciy jël misaal ci xista boo xam ne a Cheikh Muxtaar Lo moo nu ko nettali ci téere Bushral Muhibbin. Mu wax ne bi nga xam ne tubaab yi ñu ngi waaj a ñëw ci Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, nee na dañu fa yebal ñaari espion. Bi ñu ñëwee, ñu mbubboo ne dañuy tuub, maanaam dañuy dugg ci lislaam. Ñëw ne ko: ñun dañu nekk lu yàgg di liggéeyal tubaab, tey jii nag dañu ñëw ngir tuub, dañu ñëw ngir li des suñu dund ñuy baalu Yàlla, di jéggalu Yàlla, bañ a delloo ci ca la ñu nekkoon. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ca dal ga ak teey, mu ne leen: waaw, loolu ngeen wax de baax na, neewu leen lu baax ngeen de, loolu ngeen wax lu baax la, ndax dëgg la ci yée, ndax dëgg la ci ñoom wala déet, moom am na lu mu ca xam. Waaye ci dal gi ak teey, mu ne leen: loolu ngeen wax baax. Mu joué seen jeu, daal di leen digal ñu sangu, watu, defal leen li ñuy defal ku ñuy tuubal. Waaye la ci gën a yéeme mooy di leen bàyyi ñuy balaak ci biir kër, di dugg fépp, utalu leen benn sens interdit. Te pourtant ci xelam, macha Allah, ak ràññeem, waxuma laa baatin bi nag, xam na ne ñii li ñuy wax du dëgg. Waaye xam na moom itam ne la ñuy seet moom amul lu muy nëbb, lu muy ragal ñooñu wala ñeneen xam ko wala gis. Waaye li wane tey mooy xam gi mu xam ne ñii ay espion lañ, mais mu tuubal leen, ñu wat leen, ñu sangu, mu bàyyi leen ñu nekk ci biir kër. Deful benn geste bu ñooñu di jàpp ne découvrir na leen. Mu bàyyi leen muy wëndeelu si kër gi, utalu leen benn sens. Ba bi nga xam ne ñooñu, commandant bi nga xam ne kenn ci ñi leen yebaloon mu ngi waaj a ñëw, ñoom ñu xëy suba teel ne Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam: ñun daal dañu bëgg a dem Dakar jëli ji suñuy bagages pour ñëw définitivement nekk. Léegi nag mu jot nag pour mu xamal leen ne ñoom ñoo ko doon piégé, mais dafa jël seen piège, ñoom piégé ñu. Te loolu mooy li ma lay wax ci teey, waaye ak ànd ak sa xel ak dal. Ba nga xam ne nag xam na ni ñii ñu ngi dem te duñ ñëwaat, mu ne leen: waa, du ngeen xaar ki ngeen doon xaar, maanaam ki leen yebaloon? Keroog la ñooñu di soog a xam ne Seydina Limaamu nang na leen ca njëlbéen. Mais xista boobu am na leneen lu ci mën a jàng, mooy waa kër Seydina Limaamu, moom kër waa ñamu nekkaloon njaboot. Xam nga moom wóolu na ko, xam na ne ñii mënunoo gis ci moom dara lu ñu koy jame wala lu koy yóbbu lu dul lu baax lu rafet. Waaye kóolute gi mu am ci njabootam, kóolute gi mu am ci waa kër, ak xam gi mu xam ne moom rek la ñuy xool, ni mu defee la ñuy def, ba tax na mu bàyyi ñaari espion ci biir këram, ñuy balaak ci biir kër. Kon waa kër Seydina Limaamu, ñun war na noo roy ci ñoom. Ñun njaboot yi war na noo roy ci njaboot ak Seydina Limaamu ca kër Seydina Limaamu, ci tënku ci sa kilifa. Boo amee kilifa gu baax, boo amee kilifa goo xam ne Yàlla defal na ko ak mat, macha Allah, yow njaboot bi war na yomb ci yow nga topp rek ci moom, def rek ni mu def, tënku ci moom. Wér boo xam ne alayhi salaatu wa salaam.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Man la El Hadj Seydina Issa Laye Diop, membre ci cellule communication, nekk membre ci groupement central des Layènes bi nga xam ne moom la Yàlla dénk organisation appel bi ci loxoom. Waaw, alayhi salaatu. Waaw, xam nga ren la woote bi am 141 at. Ndax mu ngi woote woon bi gàddaay gi amee 1301. Ren ñu ngi ci 1442. Waaye nag ginnaaw feebar bi daaw ba ren mu ngi fi te jógagu fi. Moo tax ren gisoo leen fi bâche. Moo tax ren mbooloo mi waroon ëpp te ëpp ko. Ndax ndigal dafa wàcc jóge ci sang bu tedd bi. Ñu saytoo ko ci rakkam yi nga xam ne ñoo jiite tey xew-xew bi, Seydi Mamadou Lamine Laye, imam Libaas Laye, maam Libaas Laye ak imam Mamadou Makhtar mi nga xam ne mooy wax ci yor-yor bi. Ñu wàcce ndigal loolu ci groupement central, groupement central jóg def mission, dem Guy Mariama Layène, dem Cambérène wax ak ñoom, dem Yëmbal wax ak ñoom, dem Malika wax ak ñoom, dem Tëngéej wax ak ñoom, dem Bargny wax ak ñoom, yóbbante ndigal li ci tund Kajoor ak ci yeneen dëkk yi pour kenn ku nekk des ci sa dëkk nga ñaan foofu ci waxtu yi nga xam ne moom méngoo ak yoor yooru woote maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag dafa fekk ne ginnaaw feebar bi mu ngi fi daaw ba ren te demul, te dëkk bi gis nañ ne yëngu na fan yi passé. Ñu ne kon bu tàkk-tàkk amee, ndox la ñuy xalaat pour fay ko. Ndox nag ginnaaw adduwaawu silaalul mu'miniina, kon ñaan mooy ngànnaayal julit. Waruñoo romb bisub maam Limaamu Laay bi alayhi salaatu wasalaam mu tombeek altine ci béréb yu sell yu yaakaaru yii, ñu mën a ñaan ngir suñu borom ba fay tàkk-tàkk yi ba dëkk bi dal, ñu mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey, waaye en même temps ñaan feebar bi jóge fi ba tey it, ndax nit ñi mën a dem ci seen itte, mën a jaamu Yàlla, te dee gi mën a wàññeeku, nit ñi mën a jaamu Yàlla. Loolu moo tax ñu tànn pour def ko suba gi, ndokk bi nga xam ne bii ndigal bi nit ñi dégg nañ ko, ñu ngi ci seeni gox, ñu ngay ñaan. Malika tànn Ngejjaga fa bàyyi lay gàddaaye woon, Cambérène defe ko ci penc bi, Ndakaaru ñu ngi ci biir Mariama Laay. Kon loolu sant Yàlla, macha Allah.
Ndax war nga ñu fàttali tuuti ci histoire appel bi, kañ lañ ko woote woon ak?
Appel bi, bi mu amee 100 at, mu tombeek le 5 juin 1981, ci la ñu màggal téeméereelu woote. Boo ba tey jii nag wàccuñu ko, at mu jot ñu ngi ci, ba tax na ñu ngi tey ci 141. Woote bi nag, maam Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam moom moo xëy ci bés bii ñuy wax bésu Chaabaan, lamboo malaanam yu weex ya, jublu ci ñeenti goxi àdduna yi, ne aajiboo daaya laay yaa marsara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum, yéen nit ak jinne, man maay yonent Yàlla bi. Mohamed mi nelawoon ca Makka yeewu na, Mohamed ma weexoon ñuul na, mën a démb mën a tey. Kenn jënn jëmm jooju waxoon loolu, réew mi yëngatu, ay noonam song ko, tubaab bi yaakaar na nguuram la ñuy daaneel, mu jóg ca, waaye kenn mënalu ko dara, ba woote bi di gën a jolli, di gën a yaatu. Tey jii mbooloo mi di gën a yokku fii ak ci bitim réew. Loolu nag moom la ñuy màggal avec fierté, waaye di ci fàttaliku digle yi ak di ci fàttaliku tere.
Ba mën a méngoo ak li nga xam ne moom la ñu tracel, moom mooy diine ji, ñaar ak seq jigéen ak góor, ñaar ak seq mag ak ndaw, sell, sol col gu weex bi nga xam ne gii képp ku weex xeex bu ñu yéegalee drapeau bu weex, xam nga ne jàmm la la woon. Kon tenue de paix la, ndokk bi nga xam ne bi ku taxaw Arafat, ku taxaw Màkk, col gu weex gii nga fay gis. Te bi ko télévision laata wane, fekk na Maam Baye Laay indil nañu ko fii, mooy wane ne moom mooy démb te moom mooy tey. Mu jël baat bi nga xam ne bi nag mooy tawhidu laa ilaaha illallah, baat bu màgg boobu nga xam ne moo gën a màgg bépp baat. Mu jox ko mbooloom, ñu di ko wax guddi, di ko wax ngoon, di ko wax bëccëg, di ko wax ci taxawaay, di ko wax ci tëraay, di ko wax ci toogaay, di ko wax ci bépp melokaan, muy baatu laa ilaaha illallaah. Loolu la jox.
2 at ci ginnaaw.
Waaw.
Tey ñu toll ci ñu xam ne waa kër Seydina Limaamu ne ñoom ñoo yor kelewu bi fii ci Sénégal, parce que yaru ak yare xamee nañ ko si ñoom.
Thème bi nga xam ne bii moom la ñu tànnoon daaw te jotuñu ko traité, moom la ñu reconduire mu nekk le rôle de l'éducation, taxawaayu njàngale ak yar ngir xeex extrémisme. Extrémisme mooy ëppal, lu ëpp baaxul. Kon nit day digg doomu, boo ëppalee mooy indi djihadisme.
Cohésion sociale bi moo ñëw fekk éducation.
Waaw, cohésion sociale moo jiitu woon. Léegi nag ñu ñëw ci le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Extrémisme moom mooy ëppal. Ëppal baaxul ci benn boor. Lekk sax ëppal baaxu ci, naan sax ëppal baaxu ci. Kon nit day digg doomu, ni sa bopp nekk ci sa diggante ñaari mbagg yi, nga équilibré. Yaa ngi dégg? Kon ëppal baaxul ci benn boor. Loolaa waral nag bu fekkente ne dëgg-dëgg ni ñu traité thème bi, nit ñi comprendre nañ ko noonu. Kon nit ñi du ñu ëppal bay def li nga xam ne lii dépassé na ak ngëm. Maanaam xel Yàlla moo soxla ñu di ko jëfandikoo.
Ban appel ngay lancé jeunes yi? Gisoon nañ ne réew mi temps yi yëngu woon na trop, ñu nekk di yàq ak politiciens ak yooyu. Ban appel nga leen di lancé pour woote jàmm? Parce que Laayeen jàmm lañ mos di woote. Lu weex lañ sol.
Ndaw ñi, appel bi ñu leen mën a wax moom mooy d'abord ñu am kilifa. Ndaw dafa war a am kilifa. Moom mooy ñu xam ne mag gaa nga ca kanam te àggaguñ fa, te pour ñu àgg fa am na yoon wu nu jaar war a jaar. Deuxièmement, ñu tënku ci kilifteef, ndax bu ndee dara ne tëll, xar mi nu yeew bu nee bërit day taxawaat ndax dañ koy yeew. Waaye xar mi kenn yeewul mooy ki amul kilifa, kooku day nangi faawa. Kon ndaw ñi dañu war a tegu ci kilifteef, dégg kilifa, yaru, jaar fi mag ñi jaaroon, parce que yar ci la lépp nekk. Ndax barki démboo ñaay ci 2 fan wala ci 3 fan, dëkk bi nekk salfaañoo, li féete kaw féete suuf, muy takk fii, ñuy rey ñi, yàq bagage yi, tëj kër ñi, faat ay bakkan, taal ay kër. Loolu bu fekkoon ne moom lañ fa defoon, kon ndaw yooyu du ñu juddu. Dañoo fekk mag ñu juddu xame fi loo xam ne lii. Dama ne këru diine yi ci Sénégal, kenn ku nekk la nga digle bu ci ndaw yi tënkoo, réew mi day am jàmm.
Wala lan moo war a nekk taxawaay ñi Yàlla dénk tey nguur gi?
Ñi Yàlla dénk nguur gi nañu xam ne kullukum raayin wa kullu raayin mas'ulun an raayati, maanaam chacun répondra de ses responsabilités. Kon nag boo nekkee kilifa, bu la xaalis poñetu àdduna doo nga guidé, bu la bëgg a pouvoir kese di xëcce, ndax bu ñu jalee ab jal nga bëgg a yéeg ci kaw jal bi, tax ngay wàq jal bi, boo yéegee ci jal bi doo fekk ab jal. Kon suñu institution yi nañu ko fonk, ndax institution yi moom la fi tubaab yi doon, moom la ñu doon na ci indépendance, moom la ñu yore réew mi. Kon institution yi nañ ko fulaal, nañ ko fonk, nañu fonk respect, ndax Yàlla dafa organiser lépp ci àdduna. Moo waral yonent yi mu jël 25 tudd leen ci Alxuraan, te 313 la yónni. Moo waral mu tànn ci juróom ñuy ulul asmi. Moo waral xayru xalqulaay di seen kilifa, mu jël malaaka yi Jibril nekk seen kilifa. Kon am réew dañ koy organiser. Te it bu ëllëgee, même bu ñu dugg àjjana, nit ñi dañuy rang safan sana, dañuy rang, mooy les rangs arrangés. Kon bordel, perturbation, loolu yorul àdduna. Àdduna dañ koy organiser.
Kon loolu mu wax li baax na daf ko waxoon. Lu nuy bon bon di sawkaay, amuñu keneen ku dul yow. Borom bi ba xam nga huwa rasul wa nabi wa rasul wal xalil wal habib wal imam wal dalil lu Sëñ Tuubaa wax: kayfa antum iza nazala ibnu Maryama fiikum wa imamukum minkum.
Moo nan ngeen di def keroog bu Isaa wàccee seen yëg seen biir, ànd ak seen ilimaan, jullit ñu ne yow ñu naan Imaamul Mahdi bëgg ko wutale ak yonent bi. Sëñ Tuubaa wan nabi wa rasul wal xalil wal xabib wal imaam. Kon su ñuy mën a démb mën a tey, nee na tegtal baa nga huwa dalil mooy Seydina. Ñu fàttali ne bàyyi lay waxul ne beneen yonent la, dañu mën a démb mën a tey. Bu dem na ko yóbbaale. Te defe naa buñ ko dalee wax ba tey jógewuñu de, ndax boo demee ba kenn ku ne xel moomu dëkk ak yow, nga xam ne foofu mbugalam Yàlla sori na, ndax Yàlla la koy ci xéewalam. Te amaana baat bi ñëpp koy bañ a dégg wala gudde ak mu ne ñu di ko tuddaat àddina di ko dégg, na ku ne yóbbaale loolu. Di gërëm Seydi Maam Libaas, Yàlla Yàlla guddal seen fan. Gërëm sunu soppe yi ni ko Imaam Maxtaar waxe, sëñ Maodo Cissé, sëñ Mbaam. Ñu ngi gërëm waaye sunuy mbokk imaam yeeg borom bañ tànk yeeg ñëpp di ko. Man defe naa Yoff mag foote bàyyi lay dafa fekk Yoff, juddoo Yoff, màgg Yoff, oote Yoff, ñu denc ko Yoff. Ba mu gàddee it dafa dellu si Yoff. Kon lépp Limaamu Yoff la. Ñu ngi leen di beral nuyu. Bàyyi lay ne woon na nag su Yàlla na moon fii dafa wàccee ndabal teraanga. Kon lu nu am bokk ci yéen, jàpp ngeen ci bis bi, Yàlla leen Yàlla fay. Ni ko imaam waxee, soppay Seydina Limaamu. Xam nga dafa am loo xam ne daf ma dikkal fan yële ci benn jëmm ju génn àdduna démb.
Fay na de.
Dafa ñëw seet si ma, ne ma man de damaa gént Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, nga sol lu weex tal, mu nga teg ko ne ko mbax na moo xam ne mu nga weex tal. Ma ne ko ah, te Seydina Limaamu la? Waaw. Léeg-léeg gaa yi gis Seydina Isaa dina Seydina Limaamu, ma ne déedéet, Seydina Limaamu. Mu di ma war na waan ani coon, ani coon, ani coon. Yéen mu wax la kéemaan Seydina Limaamu. Mu waa sëriñ bi, loolu lan la? Ah, loolu de kéemaan ndax nit juddu na ci moom te mosu kaa gis. Wala kéemaan matul 10 fan. Àjjuma mu yónnee ndaw ne na nga wax sëriñ bi ne ko tey de bëggoon naa julli si jumaa ziyaaraale, waaye sama yaram dafa neexul ba dama am rendez-vous faat. Waaye dimanche bu ñu jullee timis ba pare dinaa ñëw, fekk dimanche jooju fa la ko daal ko jàpp bay lay jël. Ñu wax ne dafa bëggoon moom it yonent bi. Gis nga bàyyi lay fu nit fekk yonent bi rek, donc xamoon ne moom boo ñëwee di wër yonent bi moom ngay daje. Dégg ñu denc ko ci Yoff ci kéemaan Seydina Limaamu. Dégg naa wax na ne am naa 63 at, kon lu si tegu bénéfice, ndax jullit bu amee at yu ëppale at yonent bi, nee na ñetti at bénéfice la, ñu tegal ko si ñetti at muy 66 ci bàyyi laay 66. Kon da ngay wax ne kuy Seydina Limaamu dafa bari ci dëkk moom, loolu Yàlla la ko
Bonne journée.
Te moom yéene ñëw ndeysaan fekk loolu Yàlla kon nag ñu koy lay ci biir yaakaar waaye mu ñu dencal ko fii ci Yoff. Loolu bu demeewul noonu du ma ko wax, waaye day kéemaan Seydina Limaamu.
Bu ko defee mu ngi leen di gërëm di leen sant. Dañu laay dégg naa mu daan naaj tànk naa tàngaay bi kenn waaye ku dul lakk ëllëg ëllëg nañ ko bàyyi ñoom ci yow boo xam ne loolu la ëllëg nañ la bàyyi xel. Kon tàngaay wii Yàlla na seen wér, Yàlla na Yàlla lakk ci seeni bàkkaar, Yàlla guddal ci seeni fan, virus bi Yàlla lakkaale ci tàngaayu jàmm ba mu sëy wéy, Yàlla na ko Yàlla def. Du nu def lu dul tënk ndax naaj wi tàng na, nun teel nañu ñëw tey ngir rek bàyyi leen. Yàlla na Yàlla fayal nu leen, di ñaanal suñu xalifa, di ñaanal ay rakam ni ko maam waxee léegi, ñi nga xam ne ñoo taxawee lii groupement central ak mission ak ñi ci jàpp ñëpp.
Benn parti bu ndaw la.
Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Waa Jàmmalaay sécurité, Jàmmalaay sécurité, Mouvement wala ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñëpp ñu ngi leen di leen sant. Yàlla na ko Yàlla fayal nu leen, te Yàlla na ko Yàlla may ñu teewe ci déwén. Boobaa nag fekk ñu tànt Jàmmalaay ba mu fees, waaye gis nga sunu naaj wi am na lu ci Yàlla, loolu ci Yàlla na man bu ñu jógee ci bés bi Yàlla na ko commencé gis, mooy Yàlla féexal sunu yaram, féexal sunu àdduna, féexal sunu. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm wax dëgg di gërëmaat laay na nga xam ne dañoo topp ndigal ba ñëw faw ñu gërëm, faw ñu gërëm. Yàlla na Yàlla fay lu nu am ci bërëb bii, Yàlla na ko bokk. Xanaa foofu la ñuy tënk yeewi ñëpp nag, su pare mën ngaa delluwaat sa kër yóbbaale sa yiw jox ko baax. Kon nu def ñetti Faatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatu.
Ñetti salaatul Faatiha.
Sang bi ne kenn fàtte si nañ si ñaanale Alaaji Papa Ndoye ci yoor yoor bi mu daan def ak Papa Wade ak ñun ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na bu xoolee rek mu xam ne manqué na.
Déggoo, déggoo coow le, déggoo, déggoo, déggoo dara.
Nee na kii di Paa Wade, Alaaji Papa Ndoye. Nee na aji boo yooyu xale yi di teg di ka di def estati fii ñu toog ñoom tey jii la Baay Abdoulaye daan taxaw ci yor yor gii daan koy yuuxu, Alaaji Papa Ndoye aw feelu ko ba daane. Kon sax ne ñoo kenn fàttewu ko, dinañ ko ñaanale incha Allah.
Waaw,
Amiin. Booloo amiin. Amiin ya rabbal alamin. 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 Amiin ya rabbal alamin.
Maaleykum Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan TMS TV, dalati leen ak jàmm ci seen télévision buy feeñal li nëbbu. Ñu ngi fii nag ci Yoff Layeen, ci mausolée bi. Ngeen gis nag mbokk Laayeen yi, ngeen gis leen ñu sol yére yu weex. Vraiment ren nag nekk 141e édition donc de l'appel des Layènes. Ngeen gis ne daaw amutoon ndax période corona bi, terewul ren fexe nañ tout pour wax ak nit ñi, nit ñi toog seen kër def appel bi. Moo tax appel bi commencé na depuis démb dimanche, mais tey lundi lañ ko eggale. Ngeen gis nag nit ñi ñëw bëriwul trop, mais nag ku ci nekk jël nga say matuwaay, jël masque sol ko, même toogaay bi gis ngeen nu séparé leen mètre par mètre ngir rek donc respecter les mesures barrières. Donc mooy appel bi, appel des Layènes. Nes tuuti ñu dugg xuus, donc daal di am ay interview ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw, mbokk Laayeen yi, daal di aussi teg dal leen waxtaan bi nga xam ne moo fi amee. Ziar di la dalal ci TMS TV, tur beeg sant bi.
Ndey Kumba Ka.
Ndey Kumba, yaa ngi ñëwoon ren ci appel des Layènes, naka nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, di dellu sant, di santaat rek ba ñu Yàlla mayee ñu fekke ko ren, di ci sant lu bari biñ ko fekkee.
Gis nañ ngeen yore masque te daaw appel bi mujjul am, mais ren am na, mais gis nañ am na ñu ko defee, gis nañ ngeen sol masque, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla, comme àddina moo demee noonu, dëkk bi moo demee noonu, ñu defee ko noonu. Xam nga daaw amul woon, mooy li nga wax. Ren bu amee ñu boole ñëpp takk masque, ñu mesure barrière yi ñu jéem ko kii sàmm, respecté ko. Kon loolu yëpp sant Yàlla la tamit, waaw.
Xam Laayeen xam ko ci jàmm, ndax gis nañ yére yu weex yi ngeen di sol, muy yére yoo xam ne day ngeen di woote jàmm. Nga gisoon réew mi xaw a yëngu, xale yi nekk di yàq ak di kii, lan nga leen di wax, ban appel nga leen di lancer pour dalal leen?
Ah, xanaa li sang yi wax rek, dal rek, nañu ànd ak dal ak ànd ak xel, xel ak dal. Waaw, bu ñu àndee ak dal ak xel, lépp mën naa sotti ci jàmm ak salaam.
Yal nañ bokk si waa kër maam Ibrahima. Yal na Yàlla teral leen sa àjjanay firdawsi. Seeni waajur it Yàlla may leen xolu muñ, ñu yàgg fi lool, dese barke ba di leen sarax bi yàgg si seen loxo lool. Yàlla mën na ko, yomb na ko, yal na ko def yaa rabbi.
Mais jàngat bi nga am si maanaam appel bu mel nii ak jamono bi mu tolloo muy mbas meeg yooyu, ban jàngat nga si am?
Ban jàngat laa si am? Bu wër bu wóor, ngëm ak dégg ndigal. Ku amul kilifa da ngay yomb ba max, te Laayeen dafa am kilifa. Laayeen waxuma la fu mu dëkk rek, mais kaar bu mu dugg sax joxe fa leçon, parce que yar lañ ñu yar, si lañ ñu tàggat, imaan si lañ ñu tàggat, lisaan si lañ ñu tàggat, wax ndànk, jëf ndànk, sekk ak say moroomi jullit jàmm. Parce que nii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sa Madinatal Munawwara ni mu daan dénkee taaliba yi sa àqu dëkkandoo, noonu la ñu Baay Laay di dénkee àqi dëkkandoo. Baay Laay dem na, maam Seydi dinu ko dénk, maam Mandione, maam Babacar, maam Ibrahima Seeni, ba si xalifa bi fi nekk Sëñ Ablaay, loolu la ñuy dénkoo. Loolu soo ko gëstoo danga koy gis fépp si Laayeen. Ndax xalifa bi fi toog tey, képp kilifa diine bu nekk si Sénégal, turam a ngi daagu si biir këram.
Lan moo la gën a marqué tey si appel bi?
Li ma gën a marqué mooy waajuñu ko, mais ni nit ñi booloo gaaw ñëw. Ñi si kër yi itam waajuñu ko. Ku ne yaa nga am, ku am sa ganaar yaa ngay def, ku am sa jën yaa ngay def, ku am sa leneen yaa ngay def, ngir rek kilifa gi xamante ne denel fu waay toog rek appelal. Bi mu ootee man démb rek laa ko yëg, wóor na Yàlla, mais guddi gi laa xit ñëw, manit ak sama moroom. Mais jàngat nañ si loo xamante ne lii Yàlla boole na xol yi, Yàlla wane na fii ne ñii dañu gëm ndigal, Yàlla wane na fii ne ñii dañu am kilifa. Ku amul kilifa da ngay yomb boma. Te Baay Laay daana wax ne jamanaa ngi ñëw, mag mu muus moo koy fekk ak ndaw lu yaru. Nee na bu fii tàkkee ñu fay, faneen tàkk, na ngeen geestu xam ne yéen a ngi seen tànk, benn bi mu ngi biir bàmmeel, benn baa ngi si àdduna. Nee na na ngeen coowooloo, mais bu mu yegg si seeni xol. Nee na bu boobaa ndaw loo xamante ne lii dafa dëgmal jubul si Yàlla, di joxe waxtuy juróom ya, di joxe asaka, di def li ko Yàlla sant, mooy ëpp fuuf mucc ka nga xamante ne deful li ko Yàlla sant.
En parlant de respecter kilifa ak yooyu sax, tey gis nañ ni ngeen toogee.
Wallaahi, wallaay, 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 dëgg la, wallaay laay ma laay dëgg la. Lu ma mën a wax rek, sama xol dafa tooy fees. Wallaay, sunu kilifa yi, yal na leen Yàlla fi yàggaloo, am mboolem kilifa diine yi fi nekk yépp.
Yéen it Yàlla yàggaloo leen fi torop, parce que seen liggéey rafet na, set na, sell na. Waa Laayeen mënoon nañoo toog respecté seeni kilifa, yéen ngeen di calax calax. Bu boobaa ñun duñu leen si bàyyi, parce que am nañu fulla goo xamante ne respecté nañ suñu kilifa. Ku ko joxul cër, ñun ñu jóg na la jox ko cër. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yaa nañ ko fekk déwén, rafetu fekkin, ñëpp a wér, xéewal yi saawaan baawaan, ñëpp a fekk ka ta talka. Yàlla mën na ko, yomb na ko, barke Baay Laay ak ormay Maam Seydi, yal na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf.
Gisoon nañ réew mi yëngu, jeunes yi di yàq ak yooyu, comme man dama xaw a kii.
Jeunes yi Jeunes yi doon yàq yëpp, xol bu jeex moo tax ñuy yàq.
Ban appel nga leen di lancer?
Li tax xol bu jeex moo tax muy yàq, xoolal, imaginel xale bu am 20 ans, xale bu am 18 ans, sa yaay di la jox ndékki ba léegi, dafa metti. Xol bu jeex moo tax ñuy def loolu, parce que xale yi bu jëkkoon, ku am 20 ans yaa ngi doon boroom kër, seere sa kër, doon koo xamante ne père de famille ngay doon. Mais léegi da ngay am 30 ans sax, sa yaay moo lay jox ndékki. Soo amee jabar, sa yaay a koy jox li ko war. Sa doom bu feebaree, sa yaay a koy faj. Neexul si xol.
Neexul si xol, mais gis nañ ne comme ni nga ko waxee, Laayeen yi dañu am kilifa, dañu sàmm seen topp ko.
Laayeen yi bu
Est-ce que yow jàppoo ne jeunes yooyu war nañ toog seen kër, ànd ak seen kilifa, xaar ba Yàlla ñëw?
Jeunes yi, li tax ñu am kilifa, waa Laayeen ba ñu commencé yàq, dañu daal di dawal benn vidéo boo xamante ne dañ ko partagé wu, ñu ne képp ku di dëgg di tënkuwu si waa Laayeen, yàq moomu buñ la si gis, buñ la si dégg, parce que suñ la si gisee dégg la si, mu ngi mel ni kilifa yi nga ko def. Te ñun dañu fonk suñuy kilifa. Ñun ñëpp ñu toog, toogal suñu njaboot. Man de, man damaa tëj sama bunt, toogal sama njaboot, na leen tey ngeen génn fi, xanaa ngeen rey ma door a jàll sama néew, mais kenn du fi jàll. Te man it ak sama mbaneen moroom noonu la def. Dañu xëy message bi ñun ñëpp ñu partagé woo ko. Loolu la ñu def. Te tamit yal na ko Yàlla def si xol yi xale yi, yal na Yàlla tàpp seeni xol, may leen xolu muñ, may leen xëy, may leen si lu ñu jàpp. Magum jëmm muy dox te amul si lu mu jàpp baaxul. Yal na Yàlla yombal ko ñëpp te muy li gën.
Yow day roo walay soo gëmee mu am, soo bañee Yàlla def la kon kay jant fenk di rasool, jant fenk di rasool, waay waay jant fenk di rasool. Wuy si leen ñin sa woote ba
Matal farata yaa sunna, moytu lu mu aaye ndax mu am lii ngërëm la sa Limaamu Laay.
Abdoulaye Thiaw.
Abibalaay,
Abdoulaye Thiaw.
Abibalaay, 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 Abibalaay.
Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Doomi Mam Seydi jaasi lislaam
yaa nu doy, bi yaay borom,
foo taxaw leer ya jolli na.
Wuy si leen ñin sa woote ba li matal farata yaa sunna, moytu lu mu aaye ndax mu am lii ngërëm la sa Limaamu Laay.
Abdoulaye nii ma mel ci yow, Abdoulaye nii ma mel ci yow, suukar ak lem danaa mel naar bëggul moo di ay gëlëm maa la niraleeg Limaamu. Yow day am nga yar, am teggin bu mal, yar nga lu nga am si ak njaboot, sell nga sellal ay jëfam, moo dundal suna Limaamu Laay, moo dundal suna Limaamu Laay, moo dundal suna Limaamu Laay, moo dundal suna
Limaamu Laay, Limaamu Laay.
moo dundal suna Abdoulaye Thiaw.
Abibalaay, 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 Abibalaay.
Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Abdoulaye Thiaw. Doomi Bay Seydi yow yaa jaasi lislaam
yaa nu doy, bi yaay borom, leer ya jolli na, leer ya jolli na, leer ya jolli na, leer ya jolli na,
foo taxaw yow daal foo taxaw yow daal foo taxaw yow daal foo taxaw yow daal foo taxaw Kon kay Abdoulaye ma mel ci yow, suukar ak lem danaa mel naar bëggul nooni ay gëléem maa la niraleeg Limaamu Laay.
leer ya jolli na. Wuy si leen ñin sa woote ba li matal farata yaa sunna, moytu lu mu aaye ndax mu am lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Allahumma salli ala
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah, di amaan mbégte ak yéen, di ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy màggal ak la nga xam ne mooy 141 at bi Yonent bi taxawee fii ci Yoof ne ajibo daay lay yaa maqsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Tey nag ñu koy màggal fii ci fi nga xam ne mooy ci Yoff Jàmmalaay, waaye ñu tënku ci li nga xam ne mooy de mbas mi ngir moytu ko, moo tax itam ñu màggalee ko nu nu mel. Ñu ngi fii nag ci sunu kër la ñuy wax, fa la ñu nekk, macha Allah, toog ak kenn ci sang yi. Kii mooy itam Adja Seynabou Laye Thiaw bu Baye Seydi Thiaw Laye. Baayam moo nekkoon ñetteelu xalifa bu Seydina Limaamu Laay al Mahdiyul Muntazar. Moom mii papam di itam Baye Seydi Thiaw Laye moo maye woon li nga xam ne mooy Parcelles Assainies ci mbaaxam, ci yaatoom. Moom nag itam nekkoon koo xam ne yaakaar naa ne kenn dootul laam-laamee li nga xam ne moo di dunduk Baye Seydi Thiaw Laye, rawatina ci diina ji. Bu ñuy wax appel itam, appel ci Baye kii la dooree, muy Baye Seydi Thiaw Laye, doon it ñetteelu xalifa bu Seydina Limaamu Laay. Moom nag mu ne bokk ci njabootam, di kilifa na, macha Allah, di ko nuyu, di ko siyaar, am mbégte la naan ko Laay Maxtaar.
Waay, ñu ngi siyaar man ko.
Waa kay.
Di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñi ngi ak Adja Seynabou Laye Thiaw bu Baye Seydi Thiaw Laye, sang bi Laay Maxtaar. Mu mel ni ki rek appel bi ñi ngi koy màggal jamono ji nekkoon ci yoor yoor bi. Tey nag ñu màggal ko ci beneen fan doxalin, waaye nag message yéen daan jot tey jotati nañ ko, donte nag na mu daan mel ci li nga xam ne mooy itam doxalin ci tante gi nu mel, ren moytu nañ ko lool ngir mbas mi. Waaye nag ren mu tombeeg li nga xam ne moo di appel bi, tombeeg itam li nga xam ne mooy jëm itam ci li nga xam ne mooy 141 at bi sama am wootee ak léegi. Soxna si, noo jàngatee nu mel?
Xanaa di leen siyaar rek, di siyaar sanga yu tedd yi, di leen jox seeni wàccuwaay. Daaw mbas mee tax nañu ko def, nañ ko bëggoon a defe, defew ñu ko. Ren tam dañuy def yoor yoor bi rek, waaye tam yoor yoor bi fay na ñaari fan yi ndax neex na, macha Allah. Mbas mi nag Yàllaa ko fi indi te Yàllaa ko fiy jële, te defe naa ne bu ñu àpp defee yoor yoor bi ba pare, Yàlla dina yónni mbas, dina ko yóbbu si màgg moom Yàlla baaxu Baay Laay alayhi salaam, ndax si ndigal rek la ñu tënku def yoor yoor bi. Maa ngi leen di gërëm la déwén yu baree bari. Bu déwénee yal na fi mbas mi jóge si wala déwén, te Yàlla defal nu ay xéewal. Jërë ngeen jëf.
Tey boo doon yëkkati kàddu, ni nga jàngatee li nga xam ne kàddu kilifa yi, rawatina itam gën a gër tënkuwaat ci li nga xam ne mooy njàngaleem Seydina Limaamu Laay, tey noo gisee li nga xam ne mooy appel?
Xanaa tënku si rek, ndax Maam Baay Laay alayhi salaam dana woon lu ñëw soowaloo leen ak waa àdduna, waaye bu mu dugg seeni xol. Ñu ngi soowa ndox ñoom nag, waaye duggul suñuy xol, ndax ku gëm Yàlla war ngaa am yu bari yoo xamee ne war nga kaa seet, war nga kaa jomba si màggo Yàlla baaxu Baay Laay alayhi salaam. Àdduna bi yàggul, neexul, te dëkkuñu fi, dañ fi jaar rek. Passeport yi nag, bu dee lu baax la moo ñu yóbbu fa la ñu jëm, bu dee safaan ba moo ñu yóbbu fa la ñu jëm. Fii kenn dëkku fi, lépp dañ ko fi bàyyi dem. Kon nag nañ tënku si ndigal yi te bàyyi tere yi, te Yàlla tax. Tënku si ndigal yi rek, bàyyi tere yi.
Mbokk yi, kon kii mooy Adja Seynabou Laye Thiaw, nekk nag bokk ci njabootu moom Seydina Limaamu, nekk itam taaw ci ki nga xam ne mooy Seydina Issa Baye Seydi Thiaw Laye mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu ba xalifa bu kër Seydina Limaamu Laye al Mahdi al Muntazar. Muy jigéen ju baax, jigéen ju yiw, jigéen ju yaatu, waaye jigéen joo xam ne macha Allah lenn muy bëgg-bëggam lan la mooy lislaam. Waaye ndey ji seex la. Moom mi ngi toog ngeen di ko gis nii ci télé bi, ndey ji seex la, njaaxaanaay la tëddee. Fii kër la goo xam ne kër suñu borom la. La mooy kër suñu borom mooy ku jàq dana ñëw, ku jaaxle dana ñëw, ku tollu diggante dana ñëw, waaye itam mu nekk këru diine, macha Allah. Ndax xam nga ne njaboot Seydina Limaamu, njabootam gépp gépp ay sang lañu. Moom nag mu wane ci exemple bu am solo. Soxna si saa su ne bëgg-bëggam mooy fi nga xam ne mooy jàmmulaay ji, lépp luy sécurité, lépp luy nettoyé ko, lépp loo xam ne tam mooy sàmmonteeg sart yi nga xam ne këru diine moom la amee. Moom mi ci la nekk suba, nekk ci ngoon, nekk ci guddi, nekk ci bëccëg. Kon soxna si, ñi ngi ñaan Yàlla mu guddal sa fan te may la wér ci barke Seydina Limaamu.